Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Pape Alé Niang mi nga xamante ne rek jamono ji nag ma ngay wéy rek di gis mboot foofa ci radio diffusion télévision sénégalais di RTS. Moom Pape Alé Niang nag daal dina fay gis mboot bu rëy rëy ginnaaw rek ba mu nekkee ca boobule bërëb nag ngir saytu anam bi nga xamante ne rek moom lay bërëb boobu di doxee. Moom ci jëmmi boppam rek laata muy soobu nag ci programme bu yees bi nga xamante ne rek moom la fa fas yéene teg, ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité yu yees yi te ñu tabb leen nekk ci 24 mars bee ñu génn rek, dañoo daal di gis ne rek lépp rek mi ngi commencé nag di génn, maanaam daal bërëb yépp nag ay mbóot ñoo fa nekk rek di génn. Mbir mu nu mel nag moom moo daal di xew foofu ca radio diffusion télévision sénégalais bi nga xamante ne rek kii di Pape Alé Niang moom moo fa wutu nag Racine Talla. Niki tey nag ci édition lundi bi, bu ñu sukkandikoo rek ci journal bi, la mu daal di xam ne moo di ne nag patron bu yees bi ni nga xamante ne moom moo nekk ci seen public bi ñu dippee RTS dafa daal di gis rek ne employé ci seen jëmmi bopp ñuy liggéey ci boobu des boîtes dañ daan séddoo lu toll ci 200 millions de francs CFA chaque 30 juin bu nekk. Mu nekk partage boo xamante ne rek jamono ji nag dañ ko jagleloon ab fonds commun, comme nag nañu ko gisee rek ci régie financière yi. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy agent RTS, ñoom seen jëmmi bopp rek laaj bi samp moo di ne nag ni ki démb ci 30 juin bi ba xam rek jot nañ li nga xamante ne rek moom mooy yooyu les koppar. Waaye kii di Pape Alé Niang nag fas yéene nag dagg nag mbir mu nu mel mu ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy boobu les lignes budgétaires nga xamante ne rek jamono ji dañ koo jël rek dugal ko ci dépense yi nga xamante ne rek état bu Sénégal mi ngi bëgg nag ñu daal di ci indi ay leeral. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, waaye nag ba jamono ji amaguñ benn réponse yu leer yoo xamante ne rek teg nañ ko ci table ji ak lépp lu mu ci mën di doon. Journal bi nag ba ngay daal di xam ne rek que ne lii di l'IGE moom ci jëmee boppam rek dinañu ko xarandi ci boobu le bërëb, ñu xaraale nag ab cabinet boo xamante ne rek jamono ji ma ngay wéyal étudier. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci boobu le source, daal dinay xam ne kii di Pape Alé Niang nag daal dinay dóor bu baax a baax, ndax nag bu ñu muytulee rek li nga xamante ne daal dina koy gis dina merloo liggéeykat ya fay liggéeyee foofa ca RTS. Mu daal di cay yokk que ne ki nekkoon ancien directeur publication Dakar Matin daal dinay bloqué accord bi nga xamante ne rek Racine Talla moom moo ko daal di woon conclure ak syndicat yi laata rek troisième alternance bi nga xamante ne rek dafa saytu woon ngir ñu yokk nag salaire yi nga xamante ne rek ñoom ñoo fay liggéeyee. Moom directeur général bu seen public bi nag daal dinay jël ay matukaayam bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy jox ba noppi rek teg ko ci ay dogal ak ay loi yoo xamante ne rek ñu ngay xaarandi rek position bi nga xamante ne rek son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye daal dina koy am ci boobule décret nga xamante ne rek kim fi wuutu di Macky Sall moom moo ko signé woon laata rek muy jógee ko ci bopp nguur gi, maanaam daal ba mu desee 5 fan rek la daal di signé nag boobule décret. Ñu fàttali leen nag mbir mu nu mel dafa ñeel financement RTS, waaye nag bu ñu sukkandikoo rek ba xibaar ba tey ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy am, moo di ne nag yëf yi nag daal di wuñ koy effecté, ndax nag amul benn arrêté boo xamante ne rek daal dinañ ko cay def. Mu sukkandiku nag ci loi financière boo xamante ne day wane ne rectifié nañ ko. Ne nañ nag ay fan a ngi nii ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Alé Niang dafa daal di dakkaloon lu toll ci 200 lignes téléphoniques yoo xamante ne rek ay agent yu ko soxlawul woon ñoom la ñu ko joxoon, ñenn ñi retraité, ñenn ñi nag soxlawuñ benn yoon rek ñuy am mbir mu nu mel. Mu jot a nangu nag ay oto yoo xamante ne rek nañ ko joxe woon jaarul yoon. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.